Waaw, man de moom ñàkk moom maa ngi xaarandi ba ca kanam rek diglu ba xam, ndax li ma gisagoon ci ñàkk yi moom dalul sama xel. Ndax li tax dalul sama xel mooy hôpital yi fii soo fa demee doo faju. Bu yàggul rek gis naa sama benn mbokk taalib boo xam ne soxnaam am na benn rajo boo xam ne hôpital Jantu la, hôpital Ndamatou la nekk, am na weer te rajo bi ki koy def dimanche dimanche la koy def. Bu ki dem bi ndaw si demee bi nga ko yóbboo 7 heures nekk na fa ba 6 heures doog def rajo bi. Naka moyen yooyu la ñàkk nag mënuñu ko am nag. Kon naka la ñuy jékki-jékkee wax ni ñu ngi def ay ñàkk di ko maye, di ci def yenn xaalis yi, def ci yenn somme bi. Te ñàkk yi tamit bu ñu ko dalee wax dafa yàgg, bu ñu ko dalee proposé dafa yàgg. Kon dèjà luñ toggoon la bu yàgg, toggoon nañ ko bu yàgg, préparé woon nañ ko bu yàgg. Moo tax daal ñàkk yi man dalu sama xel, naa ci def ndànk ba ci kanam.
Da ngay xaar ndigal pour ñàkk wala da ngay bàyyi ba gis ñoo xam ne am nga ñoom yaakaar ñàkk nga doog a ñàkk?
Waaw, non xam nga ñàkk moom nekk bokkut ak ndigal dara. Ñàkk moom bokkut ak ndigal dara. Xaar ba gis lu dal suñu xel rek. Buñ gisee lu dal suñu xel ci ñàkk yi ñu xool xam ne wóor na ñu ñàkk, bu xoolee xam ne wérul nag ñu.
Pourtant nguur gi ñoom am na ñoo tàmbalee ñàkk ci ñoom.
Waaw, xam nga nguur gi moom am na ci ñu tàmbalee ñàkk ci ñoom, loolu moom kii na. Naka jekk ñun ak ñoom li ñuy faje bokkul di, ñoom garab gi ñuy fajo ak garab gi ñuy faje ñun bokkut. Ñàkk yi fi ne mën naa nekk ñaari côté, mën naa nekk ñàkk yi nii ñàkk ñoom ak yi ñu bëgg a ñàkk du bokk. Ndax fi ne ñun ak ñoom yemuñuy garab di, ñu nekk si état bi ak gendarme ak affaire yooyu, li leen faj ak li ñuy faje ñun bokkul di.
Ñàkk yi de ni ñu ko déggee kun moom dalagul na xel xañ na ndax ginnaaw moom suñu borom dogal na mu dugg ci réew mi te région yu bari dégg nañ ne seen ñàkk dem na. Kon yaakaar naa ne bu agsee ci askan wi te yaakaar naa ne lu jëriñ askan wi dong nga tax mu wut ko. Kon jàpp naa ne kon képp koo xam ne ni citoyen sénégalais nga daal bu agsee ci yow war ngaa mën a ñàkku. Man de wax dëgg Yàlla taxaw naa, jël naa décision que ne bu agsee incha allah, bu agsee ma ñàkk bu soobee Yàlla incha allah. Waaw, bëgg naa ko de waaw. Ginnaaw moom sunu président daal jëli na ko boobu indi ko te yaakaar naa lu jëriñ askan wi dong nga tax mu def ko ci sama yaakaar. Man wax dëgg Yàlla am naa yaakaar ci ne kon bu ñëwee ci askan war noo ñàkku. Loolu daal mooy sama xalaat moom incha allah. Moom nag liñ ci xalaat lépp nag tamit saafara yi doomu aadama yi nga xam ne maanaam lépp jàngoro yoo xam ne ni fekkoon na ko ci doomu aadama mu war ko mën a dindi, loolu Yàlla na fi daje ak moom rek waaw.
Ñàkk daal moom yàgg nañ ko fee def, moo fi jëlee ŋas, jëlee fi njàmbataan, jëlee fi xureet, bari na daal lu mu fi jëlee. Ñàkk ya ma daan gis bokk bari na jàngoro yoo xam ne daana am te amut. Waaw, yu baax la woon, xaw ma nag bii nag moom xaw ma ci dara, waaye ya ma daan gis moom wax dëgg yu baax la waaw.
Léegi ñàkk yi dana wax ni dañ ko tàmbalee ci mag ñi. Fi mu toll pare nga bu fekkee ni ñëw na Touba nga bokk ci njëkk a ñàkk?
Ah, man de moom damaa mënut a taxaw di rang, waaye bu ñëwee fii te daa bu ma yeggee ñu daan may ñàkkit ma daa ma nangu waaw, waaye taxaw di rang moom la saa yaram munut.
Ndax nag pour le moment moom man moom jëlaguma moom décision pour ñàkku, ndaxte li tax ma def ko it defuma ko ngir contre ñàkk yi wala lenn, mais gannaaw moom nit ñaa ngi ciy douter, ñi naan baax na, ñi naan baaxut. Bu ma demoon ba di ci dugg it damay bàyyi mu dem ba ca kanam ba ma xool ñiy ñàkku ci ban conséquence la ñu leen di indil ba pare ma door ci dugg. Mais du ma tëb tëb rek sóobu ci loo xamante ne si xaw ma ko, xaw ma ci nu mu demee. D' accord, ñu ngi naan pour jàngoro ji la wala pour loolu, mais gannaaw nag ñi ngi maa ngi déggaat encore ñu naan ñàkk yi baaxul ak dafay éliminer pour mag ñeeg yu demee ni ki noonu, nit ñaa ngi koy wax te xaw ma dëgg la am déet. Du ma tëb tëb man sóobu ci di ci ñàkk. Bu demoon nag ba ci kanam nag mu leer ma ne lii ñuy wax moom lu am la, wa ilaa ma gis ñi ko fi indi muy président gouvernement am ñëpp ñuy ñàkku ñu def ko ci télé yi ma di ko gis, boobaa mën naa am confiance.
Man moom ñàkk moom pare naa pour ñàkku. Man bu ñëwee man moom pare naa pour ñàkku. Yéen ñi sax boo leen yoroon ñàkk yi bay boo ngeen ñàkk ma, man damay ñàkku. Waaw, man dal na sama xel parce que président xam naa ni waaye deful dara pour lu gaañ askan wi. Waaw, li muy def lépp pour aar askan wi tax mu di ko def. Man loolu laa gëm man.
Ñàkk yi de maanaam am na ñu ciy sikki sàkka, ñii nangu nañ, ñii nanguwul. Mais man nag ni ma ko gisee mooy képp ku nangoo ñàkk ñu ñàkk la, ku nanguwul nag ñu bañ laa forcer. Pour man noonu laa ko gisee. Aussi man am na question boo xam ne bëgg naa koo leerlu tamit, maanaam bu dee ñàkk yi, ki nga xam ne dañ koo ñàkk ba pare, ndax kooku fi mu nekk nii mënati naa takk masque bi wala masque bi mën na koo dindi wàcc ko? Parce que masque bi comme ñàkk bi dañ ne léegi dañ lay ñàkk benn yoon nga ñëwaat ñàkkaat la. Waa deuxième bi suñ la ko ñàkkee léegi, ndax kon ñoom assuré nañ na feebar bi dootu la dal? Kon masque bi léegi yow am nga droit dindi ko sànni.
Kon feebar bi daal maanaam ndax dana da mën naa ñëwaat ci yow wala dootu ñëw ci yow, parce que feebar bi dañ doon xam njëkk comme daal ba nga wér daana la dal, da mën na laa dalaat, loolu la ñu waxoon. Léegi nag comme dem nañ ba trouver solution ba indi vaccin bi, kon man may laaj ba xam ki nga xam ne ñàkk nañ ko ñaari yoon, kon léegi kooku moom ci sama xel mu gàtt, kon dama yaakaar ne kooku feebar bi moom tàqali ko naag moom, moom dootu ko dal, ba tax na kon kooku dootuñu ko obligé ci pour mu takk masque. Beneen question bi ma bëgg a laaj mooy ñàkk bi, ndax ki nga xam ne dafa tëdd ci lalu hôpital bi, kiñ ne dafa nekk Sowétas, kooku ndax danañ ko ñàkk ñàkk bi wala duñ ko ñàkk? Waaw, maanaam ñàkk bi ki nga xam ne feebar bi moom daf ko dab te tëddagul hôpital, maanaam kooku lañ wax ne man ci sama gis-gis ko ci sama dégg-dégg kooku laa dégg ne moom lañ koy ñàkk. Ma yaakaar nag ki nga xam ne moom moo nekk Sowétas ba nga xam ne mi ngi ci diggante dund ak dee, kooku yaakaar naa kooku la ñu war a gën a mën a sowe, bu fekkee sowe bakkan lañ ci jublu, bu fekkee ñàkk bi li ñu wax lépp mi ngi si.